Loolu bu ko nit defee, comme oustaz lii nga wax ni bu ko nit defee.
Maanaam
ndax yéen salaa salaam da ko mos a def wala saxaaba dañ ko def?
Ba xam saxaaba yi ñoom def nañ ko, je ne sais pas.
Waaw, wala yéen salaa salaam.
Moom moo doon jiite, yonent moo doon xutba, moo doon jiite jamono ala kulli xaal.
Ginnaaw yéen saxaaba, am na saxaaba mos a def li nga wax ni mën naa nekk?
Je ne sais pas, je ne sais pas ça, allahu
Kon ku ok, kon ku ko def bi daa nga def kon. Am di xutba sañ ngaa nekk di wax di waxtaan.
Waroo ko def, waroo ko def, mais.
Lan léegi boo ko defee lan ngay am?
Bàkkaar.
Lan moo tax nga am bàkkaar te julli commencé gul?
Non, parce que yonent moo la ko tere.
Da nga bëgg a saxal wax
Luy tax luy bàkkaar lu koy indi mooy def lu ñu la tere. Kooku da ngaa def lu ñu la tere.
Léegi xaaral.
Sa jumaa yàqu, sa jumaa yàqu.
Waaw, léegi xaaral, yoon salala sala yàlla moo digle ñuy jàng alxuraan. Léegi yàlla moo digle ñuy jàng alxuraan. Léegi oustaz Baye, xaaral. Léegi yàlla moo digle ñu jàng alxuraan, yàlla moo digle ñu jàng alxuraan, te àjjuma bis bi imaam commencé di xutba, kenn sañu la continuer jàng alxuraan, te alxuraan jaamu yàlla. Léegi la moo tax suñu jàng alxuraan? Parce que imaam commencé na julli gi.
Non.
Julli gi moo commencé moo tax. Waaw, mais xutba gi, xutba julli jumaa bala moo nekk julli jumaa, xutba gi ak jumaa ji lañuy ak julli gi lañuy boole mu nekk julli jumaa. Benn mënta dem bàyyi morom.
Ñaar la. Waaw, jumaa ñaar, parce que jumaa ñaar la, mais xutba bi la ak julli ji. Xutba bi bokkul ak julli ji.
Kon sañ nañu julli saa kon léegi mën nañu julli par doo xutba.
Ne la ñaar la, dafa am tartib. Tartib bi mooy maanaam dañuy xutba ba pare door a jëf ñaari rakkay, lu dul loo xam ne julli ayid la. Ayid moom dañuy julli ba pare door a def xutba bi. Ça dépend si bërëb bi. Juma moom bu dee yowmul jumaa la moom.
Nee na Mohamed, yow wax ak yow neexul de.
Juma ñaar la sëñ bi. Ñaari yu mbir yu jaamu yàlla yu teqalikoo la, yoo xam ne dañoo war a ànd toftale ngir taxawal beneen jaamu yàlla, mooy jumaa ji. Nit mën ngaa xutba, yow nga xutba ba pare, yaa xutba ba pare nga wàcc minbar bi, keneen ñëw jiite.
Loolu yent bi moo ko wax wala alquran nii nga wax ni?
Non.
Nit xutba sans am ngant, sans am ngant, keneen ñëw jiite.
Sans am ngant waay.
Léegi loolu fu ko alquran waxe wala yent sallallahu alayhi wasallam fu ko waxee ne mën naa nekk loolu?
Non, loolu ah defal naag justement, loolu amul lu koy imposer justement, amul luy imposer ni imam bi si boppam moom kut ko kut foofu moom mooy jiite, mooy julli.
Loolu bu ko nit defee, comme oustaz lii nga wax ni bu ko nit defee.
Maanaam
ndax yéen sallallahu alayhi wasallam da ko mos a def wala saxaaba dañ ko def?
Ba xam saxaaba yi ñoom def nañ ko, je ne sais pas.
Waaw, wala yéen sallallahu alayhi wasallam.
Moom moo doon jiite, yonent moo doon xutba, moo doon jiite jamono ala kulli xaal.
Ginnaaw yéen saxaaba, am na saxaaba mos a def li nga wax ni mën naa nekk?
Je ne sais pas, je ne sais pas ça, allahu
Kon ku ok, kon ku ko def bi daa nga def kon. Ah déet, mais yéen sallallahu alayhi wasallam defu ko, saxaaba yi defu ko, taag lii ak jaamu yàlla la.
Créé woo, déedéet, créé woo jaamu yàlla, créé woo jaamu yàlla bu bees. Justement ñaari jaamu yàlla yu wuute la. Jumaa ji mooy nañ xutba, nañ jiite, xutba nañ jiite, nañ créé woo benn jaamu yàlla bu bees. Moo tax borom xam-xam yoo di la wax loolu mën naa nekk parce que amul texte buy imposer ku xutba moom mooy jiite. Bi sëñ bi moo tax ma indi la masala bi ne xattaa sax nekkul même personne bi imposé wuñ ko kut ko kut moom mooy jiite ànda baadul ulama, si ñenn si borom xam-xam.
Mais yaa oustaz, sànq dama la wax ni la mazhab Maalik nga ma tënkoo si ngir bu ma ne leen mazhab ma d'accord ci yow 100%. Léegi lii nga wax ni mën naa nekk, man bu ma delloo si ngir alquran ak sunna comme ni nga ko waxee sànq.
Dama la indil masala bi pour wax la ne ni maanaam lii man nekkul ñaari mbir yu bokk, nga bàyyi ko.
Mais lii wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax wala moo ko def wala saxaaba ko wax wala moo ko def?
Non, xutba si boppam dafa bokkut ak julli sëñ bi. Julli wax xam nañ fu mu tàmbale, mooy allahu akbar lay tàmbale, dafa am définition xutba. Julli dafay tàmbale allahu akbar, jeexal asalaamaaleykum.
Léegi su fekkee xutba bokkut julli gi, ndax
Bokkuñu àtte sax.
Léegi ndax imaam bu nekkoon menn imaam Baylo ak man Mouhamed, ndax ñun ñaar kepp fekkee xutba bokkut julli, ndax ñun ñaar ak yow boo xutbaa mën nañu julli, suñu jumaa dina wér, man a yow kepp, comme xutba bokkut julli gi?
Waaw, lu ba xam ñun ñaar ñaari nit.
Yow nga nekk imaam, yow nga nekk imaam, man ma ñëw toog, yow nga ñëw xutba kaaban julli jumaa, ndax suñu jumaa dina wér comme xutba bokkul jumaa ji rek, ñun ñaar kepp?
Ata te xutbawul.
Non, xutba nga man a yow képp si jumaa ji, nga xutba daal di ñëw julli, man a yow képp, ndax suñu jumaa dina wér, man a yow képp nekk jàkka ji nag, Ndax suñu jumaa dina wér?
Waaw. Pour juma kay nombre bi ñaata la?
Loolu masala
Juma pour juma nombre bi déjà ñaata la?
Waaw, loolu masala xilaaf la. Am na ñoo xam ne dañ koo tënk si à partir de 3, am ñuy wax 11, am ñoo xam ne dañ ne amul, saa yu ngeen amee mbooloo rek. Donc amul ñoo nañoo ne tënkuñu ko, amul texte bu koy tënk. Loolu beneen masala la si fiqh.
Am na kuy si commentaire yi nee na ma laaj la yow Mohamed, ndax ku tardé xutba amoo juma? Kon bu fekkee ne xutba ci julli gi la bokk.
Macha Allah, hélas ki tardé xutba li tax Bu dikkee, bu fekkee raaka bu mujj bi mi fay benn raaka, te lu tax mi am juma mooy mbooloo mi ñoo ko yóbbaale xutba gi. Parce que nit ki nga xam ne dafa ñëw ci juma fekk ñuy julli 2 heures wala ñuy julli tàkkusaan, bu ñëwee raaka bu njëkk bi, même bu fekkewul faatixa bi.
Mais da koy rattrapé. Mbooloo bi du ko yóbbaale si loolu, sëñ bi da koy yow ne da ngaa ne xutba bi si julli ji la bokk. Loo ratte si julli ji da nga koy rattrapé, mbooloo bi du la yóbbu. Maanaam sa wax jooj day daane sa wax
Déedéet oustaz, déedéet oustaz, oustaz, déedéet.
Mënoo ko layal si fiq, si usul, sëñ bi.
Mën naa koo layal kay, mën naa koo layal.
Usul waaw, amul benn logique si usul li nga wax.
Léegi oustaz la
Yàqu la wax de waxul ndax.
Bu fekkee da nga ne lii si julli ji la bokk. Léegi nga ne Le fekk mu ratte ko, mbooloo bi dañ koy yóbbaale.
Oustaz, mën naa koo layal.
Déet, bu dee si julli ji bokk kay, loo ratte
Si Mais mën naa ko layal ne, mais laaj ma fan nga ko teg kay, mën naa koo layal.
Non, yow da ñooy indi sa argument yi.
Non, baal ma layal la kay.
Argument.
Dama ne li tax boo fekkeewul xutba gi, nga ñëw fekk ñu xutba ba pare, nga ñëw fekkee raaka bu mujj ba avant imam di rukkoo, nga am juma, doo fay xutba gi. Nga ni noo jumaa ji xutba gi da cee bokkul, moo tax man la ankay ci la bokk, parce que nit ki ñëw fekk imam di julli faatixa.
Waxuñu jumaa ji xutba bi wax ko si de, waxuñu loolu. Justement dañ la ne jumaa ji ak julli.
Bokku ci julli
Yow nag da ngaa ne ji xutba bi si boppam si julli ji.
Waa, dinaa la waat preuve bi wane la si la bokk.
Julli la.
Ma ni la preuve bi laa la li tax doo ko fay mooy soo dikkoon tey fekk imaam di julli tisbaar wala ak julli gu mën di doon, nga ñëw fekk na mu jàng na faatixa ba pare, nga fekk si rukkoo. Yow boo ñëwee fekk rukkoo ba, rakka bi lim la jot a rakka bi lim ci jot a raw mi sëgg bi ak sëgg bi mi sëgg di rukkoo, doo ko fay. Da ngay ñëw kàbbar fekk ko si rukkoo. Boo ko fekk si rukkoo, am nga rakka. Li tax doo fay rakka bii nii, loolu mooy waral doo fay xutba gi. Su la imaam rawoon, fekk ñëwoon na fekk imaam siggi na si rukkoo ba pare, boobaa rakka boobu da nga koy fay, parce que rakka moo ngi fasoo si rukkoo. Jumaa ji tamit li tax doo ko fay mooy mbooloo mi teew ñoo la yóbbaaleel. Loolu moo tax ma laajoon la man a ndax man a yow rek bu nekkoon ci jumaa ji.
Mais
Su fekkee déglu ma bu baax li ma lay wax ne.
Léegi fii nag da ngaa fekkee rakk boobu da nga ko fekkee, alors que benn xutba bi lépp nga ratte na carrément, jëmmi xutba bi si boppam lépp nga war, lépp nga wacc.
Léegi Ma daaneel rek. Li lay wan ni xutba gi ci jumaa ji la bokk mooy man a yow képp bu nekkoon ci jumaa ji laa la yow nga xutba nga ñëw julli xar.
Mohamed, waxuñu la Mohamed, dafa ndànk, waxuñu la xutba bi ndax bokk na si jumaa bi wala bokk si. Yow da ngaa ne
Julli gi laa, ci julli gi la bokk. Man dama ne xutba gi ci julli gi la bokk laa wax.
Mais ñëwaat
Parce que bu nee jumaa ji, non, bu nee jumaa ji xëy na njumte la. Waaw, xëy na léegi fi may daane xëy na njumte la, parce que su ma nee jumaa ji jubluwuma ci jumaa ji tabax rek.
Mohamed, attends.
Maa ngi ci waaw, ala bismillah.
Xaaral, da nga ne xutba si julli ji la bokk. Dans ce cas, kii nga xam ne moom dafa ñëw raté xutba, kooku dafa war a fay xutba bi war a amul jumaa moom?
Ki ñëw fekke ñu xutba ba pare, ratewul, mu rate xutba gi, du fay xutba gi te day am julli jumaa gi. Li tax mi am julli jumaa gi, mbooloo mi ñoo ko yóbbaaleel. Mbooloo mi toogoon jumaa ji suñ matee 12, ñooñu ñoo ko yóbbaale jumaa ji, moo tax xutba gi yóbbaale ko, ñoo ko yóbbaale xutba gi, moo tax du fay. Xaar ba pare rek. Li tax du ko fay mooy nit ki ñëw fekk imaam jàng faatixa ba pare, jàng saaram, mu wóor ko ni su kàbbaree te imaam rukkoo na ba pare, mu wóor ko bu fa nekkee jàng faatixa ak saar bi du fekk imaam si day sig, fekk mu siggi, day ñëw kàbbar kàbbar amaat fekk imaam si rukkoo bi, te imaam daf ko yóbbaaleel faatixa bi te du fay rakka boobu noonu. Lii war a du fay faatixa ak saar bi, loolu mooy war a du fay xutba gi. Te yéen sallallahu alayhi wasallam ne julli mënul wér te lu faatixa. Léegi lan moo tax kii perte faatixa ba pare du fay rakka bi? Parce que imaam bi moo ko yóbbaaleel, imaam bi ko yóbbaaleel faatixa bi.
Rakka bi si boppam, yonent bi moo jàngale règle boobu. Bu fekkee rukkoor moom, boo ko fekkee rek, fekkee nga rakka. Léegi yow mi nga xam ne da ngaa am leneen loo dugal si julli boobee, nga xam ne loolu nga nag dogul carrément si jëmmi si julli ji nga ko dugal, yow nit ki ratte ko complètement ba pare du ko rattrapé. Maanaam loolu beneen règle nga indi si julli si jëmmi boppam. Waaw, julli si boppam kenn définir ko noonu. Julli fu mu tàmbalee, sëñ bi, mooy définition, dafa am définition. Allahu akbar lay tàmbalee, du tàmbale inna alhamdulillah. Julli allahu akbar lay tàmbale, jeexalee si taslim. Sëñ julli lii mooy julli. Bal sax yonent bi nekk na di xutba am kuy julli. Ah, yonent bi nekk na di xutba am kuy julli carrément, toog di taxaw di julli, ndax dafa ñëw rek toog. Yonent bi si boppam dafa arrêté xutba bi, nee ko bu kenn si yéen toog si ràkk lu dul du fa julli ñaar ràkk.
Oustaz, fii nga daaneel ni oustaz, waa ji ñëw fekk yéen salaasam di xutba, mu ñëw yéen salaasam di ko jugal julli, dafa am lu ko waral. Dafa nekkoon ku ñàkk. Yent bi yéene ko, yent bi ku ñàkk, yent bi yéene ko sarax. Seen nga Ñëw ci juma, jàkka wala juma, nga julli ñaar raaka, sunna lay doon wala lu ñu sopp?
Xaaral, xaaral, li nga wax ni maanaam fan laa koy fay si teg, ndax yonent bi dafa après wax bu général, kenn si yéen bu mu toog si jàkk lu dul dafa julli ñaar raaka.
Léegi xaaral, ma daana li nga xam. Xutba farata la, ponk la si jumaa ji. Toog déglu xutba gi tamit farata la, te julli gi ngay def sunna la wala lu ñu sopp?
Farata la, farata la justement.
Non, julli ñaar raaka si ñëw ci jumaa, julli ñaar raaka du farata, sunna lay doon. Parce que bu dee farata la, ku def da ngay bàkkaar.
Farata yonent bi
Non, du farata, du farata. Farata mooy lu Yàlla santaane. Yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu def mooy sunna. Non, farata lu Yàlla santaane la. Waaw, farata mooy lu Yàlla santaane. Li ma wax du deñ. Julli ñaar, nuyu ñaar raaka, jumaa ji julli ñaar raaka sunna lay doon.
Ok.
Julli iid ak tabaski, korité. Ok, bàyyi ma ñëw nag.
Xutba farata la.
Ok, tabaski, korité.
Non, xutba la.
Du farata, sunna la. Xutba farata la, parce que bu amul jumaa ji du wér, bu amul jumaa ji du baax. Loolu moo tax mu nekk farata.
Waaw, fan? Waaw, da ngaa ne lu Yàlla farata, lu yonent bi jëf loolu sunna la.
Bu amul Baal ma ñëw.
Non, mais maam say règle yi na leen.
Sunna mooy li sunna yu yonent bi wax, farata mooy li Yàlla wax. Léegi dañuy indil fii Yàlla waxee xutba, loolu la bàyyi la di laaj.
Xutba aussi bi jumaa ji, jumaa Yàlla wax ne jumaa, julli jumaa. Léegi Yàlla fan la waxee ni maanaam day xutba?
Waaw, léegi boo ma dégloo kay lépp dina leer. Yàlla moo ne: wa izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'a fas'aw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a. Bu ñu wuutee si julli juma, léegi ñu di julli juma, lan mooy julli juma? Ñàkk yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne xutba ak julli ñaari raaka mooy julli juma. Noonu la koy defee, te Yàlla digle julli juma. Waaw, mais xaaral, mais Yàlla digle.
Yàlla julli moom luñ ko xamee mooy da ngay wax allahu akbar, sujjóot ak rukkoo et cetera. Yow nag justement yow li nga wax ne da lay daana yonent bi bu fekkee dafa
bàyyi la ba ma dégloo nag dina neex.
Boobaa kon sunna lay doon selon yow.
Mais ba ma dégloo nag dina neex.
Dinaa leen di yeneen exemple yu doy waar.
Léegi dama ne ñëw ci juma fekk imaam bi di xutba, nga ñëw julli ñaari raaka, may doo farata, parce que su fekkee farata la, képp koo deful da ngay am bàkkaar. Farata ku ko bàyyi da nga am bàkkaar, te boo deful julli ñaari raaka doo am bàkkaar. Waa xaaral, li lay wan ma ni sun xaaral, li tax ma doo am bàkkaar sunna la, te toog déglu xutba gi farata la, parce que boo wax waa xaaral.
Loolu sa wax la yow.
Salaamaaleykum.
Waaw, léegi bàyyi la ba
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi xutbaam ñëw ne Xutbaam carrément pour wax la da nga def sàngam, nga ne loolu du farata.
bàyyi la ba bàyyi ma daaneel. Waaw, léegi ba bàyyi ma daaneel rek dina leer, ndax yéen salaasam dafa digal ñëpp ni ku ñëw fekk. Léegi ndax xadis yéen salaasam dañu képp ku ñëw fekk imaam di xutba na julli ñaar raaka.
Lu am solo la yow.
Na ko na waaw, exactement.
Yoro
Bàyyi la.
Digal ñëpp, kenn si yéen bu mu toog si rakka lu dul dafa si jàq, lu dul dafa julli ñaar rakk, da ko général ñëpp.
Ndax non, ndax xutba la
Li nga wax si xadis bi, man gis naa, bëgg naa ngeen dem fan la Yàlla yonent bi expliqué ni loolu bu ko waxee waa joojee, c'est parce que ñàkk ñëw, loolu say wax la.
Waaw, léegi ah, ba ma dégloo rek dina leer. Dama ni jëmmi xutba.
Xadis bi Xaaral, xaaral.
Waaw, du ngeen ma bàyyi ma àggale.
Mais attends, xadis bi am.
Ba léegi ba ma dégloo dina leer. Dama ni julli ci ñëw ci jàkka julli ñaari rakka, moo xam imaam day xutba, moo xam Su ma daan leen dina leer.
Bu fekkee da ngaa ñëw pour toog.
Dama ni
Bu fekkee da ngaa ñëw pour toog, amoo droit toog te julli woo ñaari raaka yi.
Waaw, léegi bàyyi ma daanee dina leer. Dama ni képp koo xam ne dugg nga ci jàkka julli ñaari rakka, loolu sunna lay doon. Man loolu du farata. Ba ma daane rek te toog déglu imaam bi xutba, imaam bi li muy def farata, yow mi nga toog déglu farata ngay def. Lan moo tax ñu lay tere jàng alquran sax fekk imaam a ngi xutba? Ñëpp nan noppi déglu imaam di wax. Soo ñëwee di julli.
Moo la ne nga noppi déglu. Ba léegi si problème.
Waaw, léegi Léegi waaw, léegi kii julli moo ngi jàng Léegi bàyyi lo, léegi bàyyi lo, kii julli moo ngi jàng alxuraan wala jàngul alxuraan?
léegi xam ne yaa koy inventé. Yu si nekk.
Léegi bàyyi la, farata ak sunna ban lañ war a njëkk a def? Ban lañu dañuy jël sunna dóor ko ci kaw farata, wala farata lañu jël dóor ko ci kaw sunna?
Waaw, justement.
Julli ñaar rakkaay sunna la, toog déglu xutba gi farata. Nan la ñuy bàyyee farata def sunna? Bàyyi la.
Waa, dafa naa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne kenn si yéen bu duggee si ab jàkk, bu mu toog lu dul dafa julli ñaar rakk. Al amru
Wala yajlisu wala yajlisu hatta yusalli
al amru fala yajlis, déet muy toog, dañ la koo tere. Al amru lil wujub, lii règle la, maanaam tere moom buñ la digalee moom farata la. Buñ la teree dara, cosaan bi al aslu fi
Sëñ bi, xadis bi des nga koo dégg de, demeewul noonu de.
Ndànk ndànk.
Wallaahi demeewul noonu.
Ñoo dewaat plusieurs problèmes, ndànk ndànk rek. Waaw, après ñu wax ci xadis bi lu ngeen maanaam na ngeen def point par point. Yéen da ngeen éparpillé trop, day def diversion. Nañ xóotal mbir yi point par point.
Bi loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy wax, Ba muy wax loolu, ba muy wax xadis boobu.
Xaaral sëñ, bul jaxase.
Déedéet, du jaxase, déglul yow ba léegi yaa xadis bi yaa ngi koy takk ay yoon yoon, dégg nañ ko bu baax a baax kay.
Bul jaxase, maanaam daa am ku ñu doon waxat, mënoo ñëw rek dugg si waxtaan bi comme ça.
Déedéet, waxtaan dama koo teewlu boobu ba léegi, dëgguma dugg, dama koo teewlu soog a dugg.
Waa kon waa xaaral ndànk, kon ñu leeral li après ñu joxe kàddu.